Jërëjëf mbokku téléspectateur yu la Bantamba TV, ñu ngi leen di nuyu, waaye amaan nañu mbégte bu baax jàkkaarloowaat ak yéen ci Bantamba TV comme ni ñu leen koy defalee. Nga xam ni fan yii yëpp ku ne gis na bis bi nga xamante ni nii axlu làmb ñu ngi koy waaj, bis bi nga xamante ni amateurs yi ñu ngi koy waaj, ñëpp a ngi koy waaj, muy bisu la 31 incha allah. Muy Niang Production wooñu ci bisu la 31 di yem ak samedi gi ñu jëm. Mu nekk bis boo xamante ni bis bu spécial la, ñaari mbër yi koy bëri. Su ma la nee ki nga xamante ni moom mooy Taqe, nga xamante ni moom it mu ngi waaj ak ay mbokkam, ki nga xamante ni it moom mooy Ñagas, nga xamante ni moom it mu ngi koy waaj ak ay mbokkam. Kenn ku ci nekk wax nga, kenn ku ci nekk jëli naa la. Tey jii nag ma ñëw fi nga xamante ni moom mooy Malika, seet si koo xamante ni nii moom la ñu dara jaale bis bi. Te defe naa ne wax naa ko, bis ku la ko tuddee rek defe naa ni tey jii bu amoon doom mën nañ la ko tuddee. Waaye tamit ñu ciy jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy Papa Ndiaye Aïda Mbuub, nga xamante ni moom it ci Mouniang Production xàmmee nañ ko ci bu baax, ak Ndooy ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ne ci ginnaaw. Tey nag ma seet si ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ibrahima Diagne, borom sallallahu ala muhammadin, di koo xamante ni moom it fajkatu aajo la, faj aajoom, dimbali doomu aadama. Tey jii loolu loo waral Mouniang Production ñëw fas yéene ko njukkal. Tey jii moom la ñu seet si, ànd ci Cissé, fas yéene am ak moom waxtaan. Waaye Cissé, nee naa la verre yi aussi Bamba moom moo koy jaay, dégg nga, ci 77 967 97 98. Nga xam ne verre yi foofu lañ ko jëlee ci bitim réew di ko indi wàccaayu tabaski. Waaye maa ngi sëriñ bi nga xamante ni moom it wax naa la ko, di koo xamante ne ni dal gi ak teey gi rek mat na, koo xamante ni bu la xoolee xam li nekk ci yow, loolu dafa am solo. Di koo xamante ni fajkat aaju la, nit bu jaaxle nga ñëw dimbali ko, loolu rek jaamu yàlla gi ci nekk kenn xamul lan la. Tey moom la ñu seet si, sang bi, ma nuyu la, am mbégte jàkkaarloog yow ci biir Bantamba TV, bàyyi la nga nuyoog Sénégalais yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay bëggee bu baax a baax, sang bi.
Bismillah, sallallahu ala muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu télé bi di Bantamba TV, sa kaw sa kanam, ndax télé bu xarañ lañ. Gis naa seeni dama sa ak seeni mbir yoo xamante ni mucc na ayib. Kon yàlla na yàlla gërëm, barkeel moom solo to yàlla na yàlla barkeel ak équipe bi ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Di bégti seet si gi ngeen ñu seet si si làmb ji nga xamante ni Mouniang Production tudde nañu ko, mu jaar si Papa Ndiaye Aïda Mbuub, nekk suñu soppe, nekk suñu xarit. Dama koy wax, dañoo jàppante te yàlla tax, ndax man ko may jàpp rek da nga may jàpp te yàlla tax. Man noonu lay doxee, ndax nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, dees koy jëriñoo. Nit nitay garabam ba pare wëlbati ko doon posonam, waaye yàlla nañ nekk garabu nit ñi te bañ a nekk posonu kenn. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di bég si làmb ji te wax ne la 31 daal ab bis la boo xamante ni dina ànd ak saayir, ànd ak baatin, ndax dinaa koy wax tout le temps ni saayir mënut a dem bàyyi baatin, baatin nit mënut a dem bàyyi saayir, ndax boo amee baatin te amoo saayir, téléphone rek mën nañ la seen nax, wax la loolu bëggut a wax ala kullaan te da ngay ñàkk xam. Boo xamee saayir nag te xamoo baatin nit mën nañ laa nax si baatin. Boo amee saayir ak baatin nag da ngay dañ ak réer. Moom moo tax ma naan toujours ñu naan mbella mbella coow la te mbaxal kenn du ko soppi soos, boo ko bëggee soppi soos day lóor, loolu mënut a nekk. Kon waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Ndarak fépp, bàyyiwuñu kenn, ak waa Touba ñi may seetaan ñëpp, incha allahu taala.
Kan mooy Serigne Ibrahima Diagne?
Waaw, Serigne Ibrahima Diagne taalibu Serigne Ibra Khoudia Mbacke Dendey la. Toujours bu ma koy wax, dafa ma tërbee, ñu tudde ma ko, mu yar ma 17 ans. 17 ans du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. 2015 laa jógee si moom. 2015 la ma yeewi. 2015 bi ma yeewi si laa takk soxna. Lu ma am, muy kër, muy oto, muy ay soxna, muy ak njaboot, diggante 2015 ak léegi laa ko am, 2016 ak léegi. Moo tax ku ndigal taxa naaje boo jógee dabe. Man mii di wax ak yow, 2015 la ma sëñ bi yeewi. Loolu moom feeñ na fépp, ñëpp xam nañ ko. Avant may feeñ ci lu mel ni réseaux sociaux, maa ngi takki soxna, maa ngi am oto, maa ngi am kër, maa ngi sant yàlla. Réseaux sociaux moom si dalay feeñ ak léegi si jamonoy campagne yi la, si Ousmane Sonko ak ay jumaa yu xeet yooyu. Waaye li am solo mooy suñu ruq lañ nekkoon, waaye nag dafa jot ñu war a génn, mën a jariñ nit ñi, mën a jariñ askan wi. Serigne Ibrahima Diagne nag day nekk taalibe, nekk ab donga, waaye nekk dongo buy jariñe te sàkku xam-xam te xam si dara te bëgg a jariñu, bëgg a jariñe, incha allahu taala. Kon Serigne Ibrahima Diagne daal na ngeen xam ni mi ngi julli si Yonent bi tout le temps, di wax sallallahu ala muhammad, di ko digal ñëpp, ku koy def ak ku dut ko def du ngeen bokk. Loolu mooy Sallallahu ala muhammad soo koy def 1026, si misaal ñu ngi jëpp tabaski, nga koy def 1026, di ko def booleeg bismillahi rahmaani rahim 1026, xarum tabaski dalay yomb, maa la ko wax.
secret moo ci am.
Sëñ bi li ngeen di problème de.
Bismillahi rahmaani rahim 1026, sallallahu ala Muhammad 1026.
Ah illa
Saa yoo xëyee nga def ko, yéene si xarum tabaski, di nga am xarum tabaski ba romb xarum tabaski.
ah eh
Bala ngaa tëdd nga def ko 1204, teg si bismillahi rahmaani rahim 1204, di nga am bayre, di nga am xéewal, di nga am jongo mu yoro lew, insha allahu taala.
eh waay
Sallallahu ala Muhammad sekkareem moo gën àdduna ak la si biir.
ndeysaan.
Sallallahu ala Muhammad li sëriñ bu mag ba waxoon ni lixlaas gàtt na waaye mbiram gàttut, waaye sallallahu ala Muhammad gàtt na si làmm waaye mbiram gàttut de. Sallallahu ala Muhammad képp koo xam ne yaa ngi koy def, leer guy balla, leer xol guy génn sa kanam di dégage wuti kenn du si man dara, am na féq képp lay bañ boo koy def. Loolu mooy secret bi.
Secret bi foo ko jëlee sëñ bi?
Secret sallallahu ala Muhammad li tax ma fi ma ko jële mooy sëriñ Ibra Xujja moo ma toqantal, moo ma tërbiyee, moom turu Yàlla ak julli si Yonent bi képp, loolu rek ko ñor.
Wallaahi
Yàlla na Yàlla guddal fanam wéral ci la, mooy xalifa suñu mënumbe xabaan.
ndeysaan
Secret bi li tax ma téye ko mooy dañ ne sallallahu ala Muhammad man nga koo téye di si wér, di ko wér de salaatu ala nabi, man nga koo téye di ko wér ba mu yóbbu la si Yàlla.
ndeysaan
Donte am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo.
ku wéeru
Waaye da ko wéeru day yomb ba wax si Yàlla, waaye nag da ngay am wéeru waaye mel ni sëriñ Ibra Xujja mi nga xam ne mooy sab sëriñ, ba pare nag tegu si yoon. Ndax dañ ne Yàlla mën na lu ne waaye du tax ma def lu ne.
cey
Sàkk na dëkk fu ne wut aw yoonu fa jëm. Soo bëggoon a dem Dakar jaar yoonu Mbuur doo gaaw àgg Dakar. Soo bëggoon a dem Ndar jaar yoonu Kaolack da ngay tourné waat. Kon aw yoon ku sa jaar Yàlla su àggale la, te àggale gi mooy nga am kilifa.
dëgg la de
Waaye nag julli si Yonent bi képp ku koy def da ngay àgg si Yàlla directement si la mu benn sikk sàkk, incha allah.
ndeysaan. Des fois nga gis koo xamante ni nii day am problème yi bari tax mënta ñàkk, mënuñu laa seet si te duñu jariñ ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan. Des fois nit ñu jàpp ko ci liggéey ak yooyu, bu gisee sëñ bi est-ce que dina ko ci saafara?
Waaw, képp koo xamante ni Yàlla suñu borom fa dogal ñu njibar la, ñu jàppale si njibar, faatixe ak fallaxe ak naasi rek nga xam ne cosaan la te ñëpp dëkk xam ni carrément li àqi xala, loolu dama siy dindi njibar si la mu benn faatixa fallaxe ak naasi.
Képp.
Ndax sëñ Mandumbe Xabbaan moom laa yaakaar, sëñ Ibra Xujja Mbàkke, sëriñ Ibra Xujja Mbàkke mooy xalifa sëñ Mandumbe Xabbaan.
Ndeysaan.
Sëñ Mandumbe daa jaayoon aw santam jënd kook taalibe sant Fofana.
Cey.
Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ne ko faagu njëkk gi mooy faatixa, faa gi si topp mooy fallaxi, naa gi si topp mooy naasi. Faatixa ak fallaxi ak naasi loo si ñaan Yàlla nangul la ko. Sëñ Mandumbe Xabbaan la ko sëñ Ibra Xujja la ko sëñ Tuubaa waxoon.
Ci Yàlla.
Te man taalibe sëñ Mandumbe laa, ndax ab sëtam mooy moom ñu ma tudde moom a tërbiyee. Moo tax faatixa ak fallaxi ak naasi dama siy def di si dindi si loo mu benn sikk sàkk. Moo tax ko njabar jàpp boo ñëwee si man ma dindi ko si loolu.
Seet.
Seet moom dama naan la tey bu ma nit woowoon indirect ma seetal la indirect si ramli gu leer naññ, si loo xamante nii si xam-xam bu leer naññ la, si tomb wax la ba tuddal lay tur, kooku maa la ko wax si la mu benn sikk sàkk.
Luy loolu? Bu dee ku ne Europe nag.
Déggoo ma ne la foo mën di nekk ba boo may suivre nii si live depuis kooru daaw ba ren damay live di seet. Saa yu ma taaloon live bi nii tey jii may wax ak yow nii téeméeri nit daw dugg si, te ku si nekk nga gis sa bopp.
Ci Yàlla. Ndeysaan.
Loolu Yàlla ma ko dimbalee depuis de seet moom bëgguma ko ma si publicité ndax nit ñi xam nañ fa ba pare.
Ewa.
Man kay fajum cosaan mii may faj, muy mën a faj cité ak ay murid ak xeet yooyu mooy loolu laay wax. Waaye ay seet ak ay ñaanal ma yi yooyu moom du sama cas.
Da nga koy fowe.
Yooyu moom dama see am ay client ba doyul sëkk, macha allah, laf cat.
Way.
Kooku maa ko wax moom, kooku moom wutuma si promotion seet.
Ndeysaan.
Ah déedéet, li may wut promotion dëgg-dëgg mooy sama garab yi nga xam damaa xam ne nit ñi dañoo vérité te ba man leen a faj, muy hémorroïde cité ak xeet yooyu. Waaye xeeti ay seet ak yi moom ku ñëw ma gis la, ku bañ ma gis la bul ma seetloo.
Sëñ bi dina ñaanal mbër.
Waaw, damay ñaanal mbër ndax man damay topp làmb.
Da ngay ñaanal.
Fooye naa làmb ndax dongo daara la woon.
Waaw.
Waaw, moo tax làmb moom wax dëgg Yàlla ku nekk da ngay am nattu. Waaw, man bokkuma si ñi nga xamante ni duñ wax liñ gëm, li ma gëm laa wax.
Ndeysaan.
Man damay topp làmb.
Ndeysaan.
Et puis dama am ñoo xam ne dama leen di bëgg nii rek te Yàlla tax di leen ñaanal. Am ñoo xamante damay ñëw si man it ma leen di ñaanal. Waaye
Kon des fois di nga ñaanal ku fi ñëwul.
waaw, dinaa ñaanal nit gis ko rek sopp ko, mun ma koy topp ma ñaanal ko. Waaye dinaa gis koo xam ne day ñëw si man ma ñaanal ko. Mais mbëri nag daa am ñu bëri ñoo xamante ni du ma tudd tur, waaye daa am ñu bëri ñoo xam ne la ñuy wax des fois duñ ko def.
Duñ ko def, da ngay séq ak ñoom ba pare.
Waaw, moo tax des fois da ngay def te Yàlla tax rek. Waaw, ni nit di ñëwee rek dam mi tànkam ne la bu ma tukkee nee naa la defal nangam, noonu la mbër di defee noonu. Waaw, loolu la.
Su ma nekkee champion.
Waa dinaa def nangam, waaye nag loolu amul solo. Mooy des fois sëriñ si nag daa am ñu jubadi, dëgg la de, waaye nit ñi daa am ñu jubadi.
Waaw.
Waaw, sëriñ si daa am ñu jubadi lool, mais ku jubadi xool ko du màggataale xam-xamam de. Seen nga di lekk 5 at si wàllu ñaan, jekk-jekk fay moom yomb na. Waaye seen nga bu dee da nga am loo xamante da nga kaa jubal tegu si yoon, da ngay màggataale sa xam-xam. Koy jëflanteel moom da ngay xam dañ ni itaasu dëgg boo gis ngelawul caaxaan mënu koo daaneel, itaasu fen boo gis ngelawul caaxaan dafa jaanu ko fuuf mu ne këpp.
Waaw, dëgg la. Du ko fa ba, du ko fa.
Kon li am solo mooy nit kiy jëw si nit di def lu ñaan Na nga wax te Yàlla tax te jëf te Yàlla tax, buñ la ñaanee la Yàlla nangu loola. Yow kiy ñaan tamit amoo, Yàllaa am. Gëstul lu wér, boo paree wéeru si Yàlla, loo def Yàlla ànd sa ak yow.
Ci Yàlla.
Kuy ñaan amoo, Yàllaa am, da ngay gëstu lu wér. Boo déggee foofu nag dama koy tàqantal, kuy ñaan amoo, Yàlla am, dëgg la. Bu dee ab jullit te ngay nekk mbokkum jullitam, bu ko ñaanalee te Yàlla rek tax si mbokkum jullit, Yàlla nangu ñaan ki. Bu dee nag da ngaa bëgg ne da ngay faj hémorroïde wala da ngay faj cat wala nangam ak nangam, da ngay gëstu lu wér péng ba xam ko. Boo paree nag wéeru si Yàlla, loo def Yàlla ànd si ak yow.
Ci Yàlla.
Waaye bul jàng jàng dara ba naan wéeru si Yàlla, Yàlla xamul lool de. Moo tax ma ne Yàlla mën na lu ne, waaye doo tax mu def loo ne sàkk na dëkk fa ne wut aw yoonu fa jëm. Yoon boobu nag mooy wuti xam-xam.
Mais des fois dinañ seetaan gis ni benn mara taxaw ni diw moom mooy daan, ñu daan mbër ma. Des fois làmb day soppeeku.
Dama lay jox benn mbir, loolu moom kenn kuy jiitu Yàlla yaa ngi si erreur. Lamb daa naqaree wax. Lamb seen nga sarax yi def ay démonstration si biir, ñu koy jox lafañ yeeg pom yeeg suukar seeg communicateurs yi mel ni yéen ak ñu leen jox ay sarax yooyu daa mën a soppi lamb.
Waaw.
Lamb mbirum tegtal la, mook fu bala yam dañoo compliqué.
Ci Yàlla.
Man mii di wax ak yow, mulloo Siteu gént naa si Siteu daan mulloo si juróom benn, ma amaat lu man 4 weer, ñu ma des 3 weer, ma gisaat mulloo daan ko
Ah, est-ce que
si combat boobu. Kon loolu man bu ma sa waxoon man na maa nekk koo xamante dama indi ay problème. Man ma wallaahi asi maa ko gént mulloo daan Siteu, ma gisaat ba njëmaat ba làmb ji jege Siteu daan mulloo.
ndeysaan, dëgg la.
Nga xam ni kon loolu dafay am loo xamante ni nit mën na koy gis si gént. Booy wér il faut ngay gént.
Il faut ngay gént.
Booy wér du turu Yàlla da ngay am ay gént. Soo amee nekkee di turu waxaan ko sel, boo dul wér sax da ngay gént. Dafa am ñoo xamante ni mën nañuy def lu leen neex te dañuy gént mu leen Yàlla di leen wan, mais Yàlla day xiin ba mu yàgg mu naax saay.
Dëgg la de.
Xam nga wax set, wax set ak mbool set mbërëg jiir buubu ñibbi.
Waaw. Eh way,
Boo demoon si nawet bi nii da ngay jékki-jékki rek du xiin du def dara, ndox mi commencé ñëw, ndox mi muy naaj muy taw.
ndox mi taw léeg-léeg muy naaj sax muy taw. Waaw.
Yenn saa ngi gis ndox mi riir di ñëw ba mu yàgg ndox mi njuuy la jaar neneen te ndox mi du egg si, nga naan fee de moonte taw na, fekk ak fii taw te matut 1 kilomètre.
Arrêté. Waaw, dëgg la de. Waaw,
Kon Yàlla dafay njuuy doomu aadama bi, day wan nag doomu aadama bi, waaye Yàlla si boppam day sedd ba mu yàgg mu tàng. Fi mu doon sedd gis nga ren ni mu yàggee, heure bi daan na fekk muy tàng.
dëgg la. Waaw, ci Yàlla.
Kon nañ bàyyee mbirum Yàlla Yàlla, waaye nag daa am xam-xam yu wér yu am. Waaw, ku ñëw si yow nag ñaan loola ne la damaa bëgg a daan nangam ak nangam, nga ñaanal ko ne ko léegi lii laa gis, mën naa laa ñaanal, waaye nag toog si télé bi naan diwee daan, man du ma ko def moom. Waaye nag xam naa programme boo xam ne boo ma laajee si mbir, am xel laa yor di jëfandikoo sam xel ba pare am xam-xam bi ma war a mën a analyser nit laa ni ñëpp.
Est-ce que ku nekk war a ñaan?
Waa ñaan de jullit bu nekk war nga koo def ngir ñaanal sa bopp, ñaanal réew mi, ndax suratu sarix yu bëri rek baax na si biir réew. Kon ab jullit bu nekk war naa ñaan, ndax boo rotee sa sujjóot boobu nga jege Yàlla war nga faa ñaan Yàlla suñu borom. Kon loolu moom ñaan la goo xam daa sax si jullit. Waaye nag bu dee da ngaa war a ñaanal jaami Yàlla yi moom daa am ñu ko war a def ak ñu ko war a bax. Waaw, du ko jug da ngay toog fii rek laal sax si jaaree damay ñaan. Man laa la wax, avant may jóge si daara ji, avant may jóge si daara ji laa commencé ñaan.
Ndeysaan,
Maa ngi commerce si laa ko am, maa ngi yëngu si lu ne si mbay si laa ko am, maa ngi yëngu si fast food si laa ko am, si wàllu ñaan.
ndeysaan, ndeysaan,
Avant may sëñ bi yeewi maa ngi ñaan, loolu la Yàlla dogal. Maam xëyuma ba mu dëgër rek ma dem di ñaan. Loolu nag am na ñoo xam ne tamit dañuy def dara ba pare dem di ñaan te teewut loolu du sa dara, parce que Yàllaa leen jox xam-xam. Xam-xam nit mën naa tukki 6 weer am ko, loolu du problème bi.
ndeysaan.
Mais man Yàlla suñu borom damaa dimbali, du ma ne li may ñaane dama koo doon sama waajur, ndax sama waajur borom xam-xam la. Dëgg la, si jumaay suñ Tuubaa ji la nekkoon si jamono suñ Fallu ba jusqu'à présent génn jumaa ji moom fay noddugee.
Macha Allah.
Waaye doomi diw ak diw rakkal la, da ngay fexee doon diw ba ko laal mi nit ñoo ñoo bëgg a nekk diw, moo tax ñoo jàngi xam-xam. Noonu la demee.
Noonu la demee. Moom mooy borom sallallahu ala Muhammadin, di koo xamante ni ne woon naa leen saa bu ñu tàmbalee di ngeen dégg xam-xam, di ngeen dégg ay mbir yoo xamante ni bu ngeen ci jaaree li ngeen bëgg di ngeen ko am. Ndax des fois mën nga sax ñaanal sa bopp, ndax lii mu wax ni ci sallallahu ala Muhammadin ku ci jàpp mën nga am li nga bëgg. Waaye nag bisu la 31 lu ñu jëm incha allah ñu koy waaj. Nee naa la amateur yeeg ñëpp a ngi koy waaj ci biir Bantamba TV. Seete nañu ñaari mbër yi, kenn ku ci nekk wax nga sëñ bi nan ngay waajee bisu la 31.
Bismillah, sallallahu ala Muhammad. Bisu la 31 maa ngi koy waaj ak samay nit ak sama mbooloo ak sama gàngoor, di wax ni wamaa xalaqtul jinne wa insa illaa liya'budu. Bi ñu nit jinne lu dul ñu jaamu Yàlla. Jinne yi nga xam ne am naa ak ñoom relation sax maa ngi leen woo. Man nag am ma jinne, waaye yi ma am ak relation soxlawuma jinne.
Ah,
Man jinne yilifu ma, maa koy yilif, waaye jinne du ma yilif. Bokk maa ñuy toog naan dañoo am jinne, man am ma jinne, waaye jinne yi ma am relation sax maa ngi leen di yëgal bés bi. Relation mooy xarit.
Waaw,
Waaw, jinne yi am na ñu ma am nag ñoo xam ne am na ay sëñ Moor ak yooyu, ay borom jinne yi ak sëñ jiileeg non loolu seen nga jinne mbindeefu Yàlla la, ngay mbindeefu Yàlla, da ngay jaamu Yàlla.
baa duñ fi ñëw nii. Ah,
Nit nag mën naa jaamu Yàlla ba am ak relation jinne. Man nag awma ko, soxlawuma ko nag pour boo xam damay ñu naan dama koy def taalibe ak nangam. Man li ma gënal jinne,
Waaw, da ngay toog suñu àll mi ngi sa wet ak mi ngi nii toog.
Waaw, yooyu man awma ko man. Man li ma gën a raw jinne, man rawxaan ak turu Yàlla ak salaatu ala nabi gu leer nañ ñi guy bal la laa yor.
Oh.
Kooku lu mu laal mu lakk.
Waaw.
Loo lu mu laal te waroo see bokk, da ngay lakk ba seey.
Ci Yàlla.
Ni matt ni sawar a def matt la lay def. Moo tax sallallahu ala Muhammad dafay yokku ngëm Yàlla, dafay defar ak ab xol, dafay dindi ak rëy, te dafay dindi ak jëw, dafay dindi kiñaan. Kon la 31 daal incha allahu taala, ku bañ a gis lu neex gëmmal.
Ah,
Ah waaw, lu neex lu neex lool ngay gis.
dina neex, dina yëngu.
Dina neex, dina yëngu.
Macha Allah.
Dama koy faral di wax, Papa Ndiaye kàddu moro fi tujjit bu dalee sa kaw sol la tiis def la métti nga ñaq bay siit, te moom moo ñu tudde bis bi, moo mu ñaa production. Kon bis ba day alaa doome, dañu ngelawali gileem kaw la jëm, kon kaw la jëm.
Waaw. Ndeysaan. Lan ngay wax ñaari mbër yi?
Que le maire gagne, ñu bëri ko si respecté, xam ne ko si jël drapeau bi rek boo gëmee sa bopp te entraîné mën ngaa jàll fa sori. Mbëri yi si des yëpp mu yeneen neuf combats yëpp it ku si góorgóorlu mën nañ laa dégg incha allahu taala. Ndax ala kulaalin foofu moom xam naa ne ab champion dina fa génne moom.
Ndeysaan.
Mooy ñi war a bëri si bis boobu ay champion dinañ fa génne incha allah, ay ndaanaane si nekk.
Waaw. Waaw, bilaay ay ndaanaan rek ci ndeysaan.
Kon nag ñi ngi leen wax ne leen ngeen gën a góorgóorlu te ñi teel a ñëw te def li làmb laaj te moytu yi ñuy tere ñuy dagg seen xaalis ak yooyu, ndax dafa metti entraîné ba wow koŋ di barre fixe, di triceps, di épaule, yaa may di wut domino, di masse kinaara, yooyu yëpp xam naa ko ma ngoog.
Waaw, surtout. Sëñ bi yaa ngi suivre làmb de.
Waaw, maa ngi sifur làmb, ay biceps, triceps, épaule, barre fixe, waaw, yooyu yëpp xam naa ko.
Waaw. Loolu de Papa Ndiaye mënu ko.
Kon yooyu nag boo ko defee ba daj dara ba leer na yow dañ lay toggal ay tooy ak yu ne, boo ñëwee waruñoo dagg sa xaalis.
Waaw. Waaw. Ci Yàlla.
La ñuy dagg demal nga jënd ko ay yeel yu baax supp ko, ndax taqe seeraas ma xam naa ma nga seeraas, dinaa ñëw mu goral ma foofu ndawal incha allah.
Waaw. Waaw.
Ma ñagasit sa waaya borom bawal, xam naa nag moom daa mel ni tubarkal daal lamb ji daal que le meilleur gagne.
Waaw. Borom Bawal. Waaw. Waaw, que le meilleur gagne.
Man nag daal moom damaa tëdd ñeexaanday foofu moom.
Njaaxaanaay. Waaw.
Moo tax des fois ku ma si woowoon it da nga ma naan la te lu ma ko de baal ba lamb ji jàll. Foofu moom dama saa def nii moom ndimbal ak yërmande ak sutura, ndax foofu moom njaaxaanaay képp lañ fa mën a tëddee.
Ndeysaan. Amin waay.
Léegi nag la sa des moom mooy nit ku nekk am na foo féete, nit ku nekk am na lu sa xol jàpp, loolu Yàllaa ko dogal.
Waaw.
Waaye bés bi daal li am solo mooy la 31 ñi ngi koy waaj, te di woo waa Ndar, waa Touba, waa Croisement Ngoundiane, waa Jogo, waa Kees, waa Sénégal gépp, Italie ak Espagne bàyyiwuñu fenn, ba si Malika Place gi nga xam ne ñu ngi fi tey jii di def Bantamba TV fii incha allahu taala.
Loolu Yàlla ko dogal. Ndeysaan. Waaw.
Di leen wax ni bis bi daal bis du tuut borom lay tollool, te bis bi daal bis la, bis boo xam day ànd ak saayir ak baatin, diine ak jamono lay doon incha allahu taala.
Ndeysaan.
Kaala yi dina ñëw waaye dina ànd ak jamono incha allah.
Ndeysaan. Ah, Mais barki démb mu am na benn jàkkaarloo bu amoon foofu ca 2STV, muy nekk ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass. Lan ngay dénkaat ñaari mbëri ak lan nga leen di wax ba tey jii ñu xam ne lépp ñaari doomu Sénégal la, kenn ku ci nekk booy ñëw sa drapeau gox nga ngay indaale?
Waa Liss Ndiago ak Ada Fass, Yàlla dafa dogal dama am ñoom ñaar ñëpp ay boy yi leen di bëggee.
Ndeysaan.
Man xam naa làmb te xam naa ñooñu làmb te xam naa ni làmb yi doxee. Ñoom dañoo nekk ay nit ñoo xamante ni xale yi dañ leen a bëgg. Yàlla mooy def loolu. Am na ñoo xam ne bu ñu doon jël ci mbalit yi di damm rek xale yi topp leen si. Kon ñoom xale yi dañ leen di topp. Kon il faut que ñu nekk ay référence di am noo xam ne noonu la ñuy doxee, maanaam ñu xam ne ñooy mayante xaalis te li nekk seen kanam bëri na. Que le maire gagne. Léegi nag li am solo mooy làmb dafa dépassé ay violence. Nañu nekk ay nit te def seen bopp ay nit. Nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, des koy jëriñoo. Ñoom ñoo mën a jëriñoonte. Amaana nag def mu neex wàññiw dara, mais des fois dafa am yu bëri yoo xam ne nañ koy moytu te ay ndaw lañ ñu am ginnaaw te mën nañu am lu ne. Xam nga Liss Ndiago ni mu toll des fois muy rotal gaa yi rek ab secret la, dañ ne secret ak sàkkaraayam des koy nëbbu.
Waaw, billaay dëgg la.
Kon nag tee leen seen secret yi te bañ ko yàq.
Waaw. Ndeysaan. Ma bàyyi la nga tàggatoo sang bi, xam naa ne fi mu ne sénégalais yëpp bëgg nañu tey.
Waa ñoo gën a bég, ñoo gën a kontaan. Di leen wax yéen it Bantamba TV si kaw si kanam. Technicien bi yor caméra bi fa ta Cissé fa tabaarakallaa, moom it maa mel ni macha allah nit la goo xam ne gu dégg la, ndax ma ngay yëngal bopp ba.
Cissé. Ndeysaan. Waaw.
Xam nga des fois dafa am ñoo xamante li banque tànk daa bankutum xel.
Dëgg la de.
Nit ñi nañ jàngi xam-xam. Barke yonent bi li banki tànk bankutum xel.
Dëgg la de.
Boo toogoon tey fi mu toll nit toog fii suuf nga toog si kaw di xugguli ko, ngay wax ma naan xon li ngay wax di kàcc lay gën a jàpp si li ngay wax dëgg.
Ci Yàlla.
Kon nañ jàngi xam-xam te bàyyi caaxaan yi. Xam-xam am na de, ñaan Yàlla muy nungo ngi fi de.
Lu am la.
Waaye yow lu leer naññ, lu wow koŋ, lu xeere, noonu la ko xale yi waxee. Barke yonent bi.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Sama soxna yi nag maa leen nuyu, maam jaare seen soxna Adja Diop, ñooñu moom ñooy borom bis bi.
Waaw. Waaw, mënta ñàkk moom.
Yàlla na Yàlla dimbali leen te aar leen te sàmm leen. Maam jaare seen Sa nax neex di woowaa nax neex gépp, maam jaare seen maa ngi woowaa nax neex làmb ji seen làmba kumba seen ak waaye kii ñoom nañ ko mag Ablaye Seen sa croisement Ngoundiane, Muudu Kanji chef de village croisement Ngoundiane, ñëpp Muudu Fay maa ngi woo ñooñu ñëpp incha allahu taala. Waa Ndar Ousmane Pam Ndiaye sama waay sama xarit maa ngi koy nuyu sa Ndar incha allah taala di ko woo si làmb ji, woo ñoom ñëpp. Ousmane John nag bàyyiwuñu kenn.
Kaddu yaa ngi noonu, muy kaddu goo xamante ni nii mënta ñàkk, muy kaddu yu am solo ndax xam-xam xamale la ñu wax. Bantamba TV la, Bantamba TV saa su ne nii rek lañ leen di bégalee, muy kaddu yoo xamante ni nii dañuy ñaan moom it suñu borom yokk xam-xam gi te gën ko wéral, muy koo xamante ni moom na fi yàgg rek. Sëriñ Ibrahima Diagne lu mu fi yàgg rek defe naa ne muy gën a neex, ndax yëf yi ñoo tàbbi dafa am waaye yëngal gësam tàbbi dafa am. Ñu koy ñaanal moom it lépp loo xamante ni nii rek bëgg na ko ci drapeau bi suñu borom defal ko jàmm ak salaam ba lépp lu mu ci séentu rek suñu borom defal ko ko ci. Nee naa la tey Cissé laa ci àndaloon, muy koo xamante ni moom it jàmbaar la. Tey bi may ñëw ki nga xamante ni moom mooy af sob moom moo ma jox ay dàll yu baax nag. Tey bi may ñëw moom moo ma ko jox, muy alubet, muy awa taalibe rasul, nga xamante ni mu ngi foofu ca commercial, centre commercial bu ginnaaw raay, nga xamante ni moom it kenn la ci man. Ma koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xamante ni nii rek yaa ngi si Bantamba TV. Lii nag Papa Ndiaye Aïda Mboup moom moo ko moom, moom lañ ko jox, muy jàmbaar digganteem ak Mouniang production, kenn dootu ko werante. En direct lay doon ci biir Bantamba TV.